J'ai raison kay.
Parce que politiciens yi muy wax Non, man xaaral, politiciens yi ngay wax fële ca Mbour.
J'ai toujours raison d'ailleurs.
Mais dama ci gis koo xam ne moom ote teereem lañ jël Ndar fay ko Mbourkat, état ko jël fay ko. Loolu est-ce que légalul? Mooy Pape Diop.
Ah non, Pape Diop, waaw.
Loolu légalul. Am na ci ñoo xam ne bi ñu amee dañoo demaat jaay ay promoteur. Waaye ñoom Birame Souleye Diop, Babacar Diop moom sans kii teere yi déggu leen ko woon, te mu ngi ci woon wet bi Jomaay di wax, mu ngi ci wetam de. Birame Souleye nga ca wetam de, genn wàll gépp nga ca wetam. Abdou Mbow Abdou Mbow woowu neewul ne dañ koo woo fii wax ko mun leen moom doy na, jëlul, soxlawul.
Ñoom ñëpp am nañ si.
Dëgg la, am na benn système bu fi ñëw. Xaaral, man ñi am laa mën a wax de.
Waaw, mais Abdou Mbow mi ne suur na.
Abdou Mbow laa ci xam.
Ah, mi ne suur na. Xam na li tax mu ne suur na.
Nu mu tudd, c'est Pape Diop. Seen exemple moo ma leer, ñu ci des leeru ma. Dafa jë dafa am.
Mais du ah bañ a am.
Ah waaw, man dégguma gisuma fu mu tam nu mu amee.
Mais dund am na.
Pape Diop nee na moom otam lañ jël.
Mais Doudou Ndoye Ndakaaru nag.
Teereem lañ jël. Waaw, ñoom ay
Mais Doudou Ndoye moom nee na ci ay maam la ko doonee. Man sama problème mooy maam na la def ba dem Thiès.
maam. Waaw ah.
Lébu gi fii lañ yem.
Yow tamit Dakar ñu bari dañ fee wàll si nag.
Ah, lébu gi fii lañ yem. Lébu gi fii lañ yem.
Maam nag ci ñaari angle la am na maam ci ndey ci baay.
Thiès daa am ay lébu.
Waaw.
Déedéet.
Lébu am na fépp. Maam ay angle am na ndey ci baay.
Kajoor, Kajoor, vas-y.
Waaw, dama ne léegi Sonko ak Jomaay ñoom, xam nga balaa mënoon a neex Sonko génneel ñu suuf yi mu am ci réew mi yëpp.
Ñu xool.
Ñu xool, parce que kii moom génne na, Alaaji mu ndaw génne na, parce que bu ngeen commencé.
Patrimoine Diomaye bi foo dem yóbbaale.
Ah, lii da ciy baax.
Teg nga ko bët.
Teg naa ko bët un.
Teg nga bët suñu président.
4 hectares à Sandiara, 4 hectares 300.
4 hectares, xam nga moom mooy ñaata mètre Mooy 40 000.
Waaye hectare la rek. Mètre
4 hectares, 4 hectares, ah. 1 hectare mooy
10 000 mètres carrés.
10 000 mètres carrés.
4 hectares égal.
Premier ministre moom am na moom xaw ma ñaata hectare.
Naa ñëw kooku Dafa nëbb wàllam, da koo nëbb.
Mais am na fa tool bu mag fee. Moom seen xataa am na fa tool bu mag.
Mètre carré.
Père.
Waaw.
Ponkalum tool, xaw ma nag ñaata hectare la.
Léegi.
Waaye am na fa tool daal.
Mu ngi nii, ñu ne Njaga Ñaaw Jomaay am na fa terrain wu 80 sur 40, muy 320 mètres carrés su ma juumul, 80 sur 40. Ñu ñëw ñu ne Sandiara te dëkku fa de, am na fa 4 hectares 300 ci Jomaay dong nag. Lii neex na. Ñu ne terrain dëkk ñoom Fatima ba Thiès, 200 mètres carrés.
3200
Seen dëkk ba lii neex na.
200 mètres carrés.
Waaw, ñu ne Mermoz Mermoz àjjana fii nga xam ne mooy àjjanay Ndakaaru, am na fa 200 mètres carrés.
Moom du dara.
Moom Jomaay ci koo xam ne impôt domaine dong nga nekkoon en attendant.
Problème.
Xaaral, impôt domaine kese nga ne woon, yow simple inspecteur nga.
Mais bu bi daa mel nekkoon mooy kees bi, kees natt bi.
Simple. Waaw, maanaam simple, xam nga simple, c'est-à-dire que sa bureau ubbi dugg la, amoo secrétaire.
Ay mooy président.
Te bureau groupe la sax ñëppay ndekkeendoo, ñee tuxandoo, ñee attaayaandoo.
Tey mooy jiite réew mi, lii la Yàlla.
Waaw xaaral, d'accord, mais avant ma koy jiite la amoon lii, waaye ba mu ñëwee ba jiite ko nag nee na kenn wurta am lu ëpp lii. Man mi nekkoon simple, mais yéen ñi yor ay milliards, man simple bi am naa lii de, mais yéen waru leen a am lu romb.
Waaw, da ngay xam ni simple bi moom dafa bokkoon ci kuréel goo xam wala boog dafa nekk di liggéey foo xamante ne moom ñoom dañ fa am seen.
Mafia ba. Waaw kay, loolu fa laa doon jëm si nag.
Dañ fa am seen.
Yow yaa ma dagg, mais commencé fii.
yoon may na leen ko. Su fekkoon da nga ne ma c'est illégal, ma mën a wax, mais c'est pas illégal.
Li tax ma commencé foofu xaaral.
Am ko tamit Bu boobaa c'est illégal.
Ma ne mënoo
Waaw, xaaral.
Am na loo xam ne du question.
nekk xaritu Macky Sall mu daggal la 500 mètres carrés la 500 hectares.
Bàyyi Macky Sall bi nga ciy tudd.
Loolu laa wax.
Waaw, léegi mën nga nekk
Tax nga
Loolu
mën nga nekk impôt et domaine tamit ñu jox la benn 40 000 mètres carrés.
Parce que da nga faa am sa cotisation mooy seen lii.
Kenn cotisé wul.
Mais ñee nag di jënd nag, ñee jënd.
Ban cotisé? Kan mooy cotisé impôt domaine? Kan mooy cotisé impôt domaine? Rectifier li nga wax. Ñan ñooy cotisé?
Mooy seen kees gi waaye.
Loolu keesu cotisation la.
Keesu la.
Sa ñaq la, sama ñaq lañ leen di dajale, di leen ko jox, di leen ko neexale, mooy fonds commun.
Ñoom dañuy amaale ay quotas si Terrain yi ñuy dagg dañ ci
Mooy yow, xam nga luy fonds commun? Est-ce que xam nga ne fonds commun booy wër riba, maanaam riba, jàppal fonds commun mooy yow Omar Ndiaye nga ñëw redressé ko fiscal, amende ko, mais amende bi war a ñëw ci keesu askan bi de, ngeen coppati ci yéen di dajalaatu ba 3 weer ngeen séddoo ko. Mu ngi mel ni policier bi daggal waa ji contravention, jël def ci poosam, benn la, amul différence.
Fii de xam naa benn kilifa.
Loolu nga ñuy waxal cotisation yow, nii la ñuy cotiser.
Ba mu waree redresser société ba.
Waaw.
Société ba war a fay ay milliards. Milliards yooyu da ko mujj.
Ah yow.
Comme nga war a fay day nga war a fay 15 milliards.
Ñii ñooñu yëpp.
Dama lay wax rek quoi, comme dili quoi.
Gis nga waa impôt domaine
Nga war a fay 15 milliards, nga war a fay 15 milliards, ñu ne la léegi dessous de table.
Waaw, dessous de table.
nga joxe benn 2 milliards.
Ba xam nga gars yi, booy bi ñëwee au pouvoir booy bi ñëwee au pouvoir, lan lañ doon wax?
Xam nga loolu am na si
Ñaari baat ngay dégg: surnom, corruption, surnom, corruption. Est-ce que xam nga baat boobu bari seen làmmiñ? Benn mag mu baax nee na ma nit jikkoom à chaque fois da koy waxal nit ñi.
Maanaam nee na nit li ci jikkoom, chaque fois moom lay njort ci yow. Maanaam loolu ñu naan saay-saay neexut a nax, maanaam naxaatekat neexut a nax, parce que fu la gisee day jàpp ne naxekat nga. Corrupteur, chaque jour baatam maanaam corruption rek moo ciy génn, parce que ku mu gis day jàpp ne de moom la mel, dañ koy corrompre. Xam lu tax nit ku baax neex a nax? Parce que da lay jàppee comme boppam. Da ngay ñëw rek dóor ko dem nax ko. Léegi moo tax ñu naan kii dafa baaxoon mais léegi dafa bon, parce que dañ kaa yàgg a nax. Moo tax man booy bi ñëwee naan corruption sur non, corruption sur non, laa ne man reculer taxaw dee. Ndax Diop si nag, waaye yow Sonko ban pouvoir la fi amoon ay jamono bay jox si Diop si ay téere muy jaay? Lii tamit ndax jërta lijjanti lii Jomaay bi ci wax.
Est-ce que du Atlas ak Mercalex?
Waxum ñooñu suufu Sénégal luñ ci moom. Almadi 2 la Diop wax de, Almadi 2 bii te coow Almadi 2 la gis naa keroog gars yi ñoo waa Almadi 2 yëkkati ko ba interpellé ci Ousmane Sonko, mais xoromalu leen sax. Almadi 2 coow la fa am, waa Almadi 2 ngi coow de, ñu ngi may dégg de, mais tudd nañ ci Ousmane naan ko waxal ci lii nangam, xoromalu leen sax, parce que dégg ngeen Diop si nee na moom ñoom ñoo waxtaan waxu gor. Diop waxul kayit de, waxul si ne nee na ñoom ñaar ñoo tëju waxtaan waxu gor, mu jox ko muy jaay ci turu secrétaire général des impôts et domaines. Te xam nga ne fu état déclassifié, yow yaay wax de Fatima, état bi bu déclassifié fii, impôts et domaines dañuy taxaw ne xew ne ko suñu commission, suñu quota. État fellal leen ne leen lii yéen a ko moom, 4 hectares yi syndicat bi ko moom. Loolu est-ce que c'est légal?
Leneen li promoteur yi.
Léegi syndicat boobu bu ñuy jaayaat la classe Farba Ngom ngeeg Tahirou Sarr dem ci syndicat ba, ñu jaayaat leen. Parce que Jomaay Ba Jaxate mu ngi doon wax benn kër boo xam ne après Cheikh Diba la ko jaay fii nii, ba indi woon ci ay yaama ne na maan gisoon naa yéen ay acte de vente, xaw ma nag c'est suram déet. Jomaay wóoruma de, dama kaa gis rek, loolu yaa koy leeral. Léegi yooyu yëpp nga ko gis, loolu est-ce que c'est légal, est-ce que c'est normal? Alors que ñooñu ñoo ñëw au pouvoir fekk ay nit yu jënd seeni kër normal. Gis nga, annuler lotissement, c'est illégal.
D'accord.
C'est illégal parce que di nga yóbbu lu ñu bari kaso nag benn, parce que am na ñoom dañu ñëw nga waxaal tere bi jaay mu lekk xaalis bi, wala këyit yi matagul, joxe nga xaalis ñu annulé ko, problème ñëw nag, ngeen di yéeg di wàcc di dugg di génn, nga indil ko problème te du ci dara. Léegi amul lu gënoon a yomb, mais bañ toogee ba léegi audit bi ñu doon wax ci foncier bi, xanaa foncier bi xanaa defuñu ko.
Am nañ ko kay, comité technique bi.
Mais boo xasee audité looy arrêté? Boo xasee audité da ngay xool ya jaarul yoon, maanaam doo ne arrêté secteur da ngay ñëw ne lii jaarul yoon, kii ni mu ko amee du noonu, diw ak diw lii la rapport bi wane.
Non, mais problème Ngeer problème mooy dañuy tabax fu bëri foo xam ne kenn waru fa tabax.
Mais doo loraale ay jàmbur. Mais ñooñu nga naan fii bu leen fi tabax.
Wetu Wetu aéroport. Wetu aéroport xam nga kenn waru fa tabax.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord.
Domaine maritime kenn waru fa tabax.
Waaw, may ma ñëw. Mais xam nga kon loi, Omar, loi bi dane tel mètre.
Waaw.
Xam nga loi encadré na ko. Mais ñooñu rek la war a concerner.
Kañ ngay
Mais pourquoi mu war a concerner ñëpp? Maanaam neel yow liy wër 100 mètres, li wër source à 100 mètres kenn du fi tabax, mais soo ñëwee nga xool li wër 100 mètres.
Waaw, mais Defagum arrêt pour saytu.
Déedéet, déedéet, loolu da ngay lor ay nit.
Xanaa war nañ pare na.
Waaye yow nag 10 mois saytu.
Waaw, depuis.
Sénégal yàlla na leen Yàlla yërëm. Bu dee sa terrain bi tax ngay weng wengal ñii nag.
Fatima.
Na nga defar terrain bi dina dem de.
Mën naa man ma xam nga man la laa bëggoon yokk si loolu.
Ah yow, parce que nii nga gis
Xam nga la laa bëggoon yokk si loolu. Man Man dama ne man musuma d'accord si benn système, mooy xam nga système capitalisme bi nga xam ne ni moom la ñuy doxee, mooy tey boo xoolee benn dëkk bu mel ni Afrique du Sud, lan moo tax mu am problème?
Waaw.
Parce que da ngay la moo noir yi fan lañ dëkk? Ci ay township ngay dégg.
Real ak Barça, ku mën?
Xaw ma ko.
Non, Real moo Moo mën Barça.
Moo mën Barça.
Est-ce que xam ngeen ne 4 hectares 300 ñaata kër la?
Ah.
4 hectares 300. Boo ko daggee kër cent kër yu ndaw ndawaan yi ay 200 mètres
Real ak Barça, ku mën?
loolu ay 43 000 mètres carrés la.
43 000 mètres carrés boo ko daggee par kër, parce que jege na 150 kër. Loolu quartier la.
Nañu bàyyi dëkk bi ñuy jël borom doole yi fàtte.
Oh! Dama yaa riche.
Ñun néew ji doole ji. Lii mooy
Fa laay waxee, fa laay waxee, xam nga man la laa gëm.
Dañoo yorul, Omar. Omar, dañoo yorul. État bu déclassé fii day jaay, yow doo jënd, du ma jënd, yoruñu.
Non, non, mais nañ bàyyi
Yow ay ndaw
Ñi yore jënd.
Mais nañu fexe ba nga même boo yorul nga accéder si.
Noo ci accéder?
Ngeer, loolooy liggéey bi.
Mais yoroo.
Ngeer, ngeer.
Gis nga ñun jigéen ñi bu ñu déclassifié Mbourkat jële daal ne jigéenu Thiès, jigéenu Pout, jigéenu Thiès ak ñi nekk Fayu ak ñi nekk Lim Jobaas ak et cetera, ñëw leen ngeen xool nan ngeen di mën a exploiter suuf sii nga xamante ni mooy àllub kaañ bi déclassifié nañ ko.
Mënuñu jël non, bu ñu doxee
Kenn ku ci nekk na wax ñaata la soxla, ngeen def fi seen ay jardin, def fi seen ay li wóor na Yàlla Abdou Nguer.
Mais SAED loolu lay liggéey. Waaw, day mel ni SAED, uy ma.
Yorul.
Mais ñun ñun mais ñu teg ñu ci condition yi tax ñu yor.
Uy ma. Mais SAED loolay liggéey. Mais SAED société d'aménagement xaw ma kii. Mais SAED Loolay liggéey.
Waaye nga jël 1000 hectares jox ko Farba Ngom, fu mu tegu?
Farba moom état mosu
Nga jël 1000 hectares jox ko Farba Ngom.
Loolu mooy liggéeyam, xam nga
Mu
Farba nee na état musuma jox suuf moom.
état tey.
Non, non, Exemple la rek.
Taxaw na ne man damaa jënd. Moom kay nee damaa jënd Xam nga ku ne damaa jënd.
Exemple la rek.
Tahirou Sarr, ñoom ñi ñëpp nee nañ état mosu leen jox suuf, ñoom dañuy jënd. Ku yor xaalisam nag, Fatima, amul benn loi bu la aaye jënd suuf.
Ngeer.
Wax dëgg Yàlla nag.
Ngeer.
Waaw.
Dafa am benn système boo xam ne ñoo ngi koy doxee baaxul, te système boobu à terme violence lay indi ci dëkk bi,